Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Monsieur le préfet, Monsieur le maire de Guet Ardo, Excellences, Mesdames et Messieurs, c'est pour nous un réel motif de satisfaction que d'avoir une fois de plus cette opportunité de nous adresser à vous au nom de toute la communauté villageoise de Diemoy Gaye, de son imam, ses chefs coutumiers et dignes fils qu'on a mis en place depuis 2011 l'association Diapo Ngir Yokkute Diemoy Gaye, dont les objectifs poursuivis jusque-là rentrent dans le soutien des populations en matière d'éducation, de santé, d'agriculture et de la solidarité communautaire à la base. Objectif ne pourrait être plus noble que ceci. Ainsi, 10 ans après autorisation légale de notre dite association, nous tenons à exprimer tous nos compliments aux autorités qui ont rendu effective cette autorisation, qui ont rendu effective cette autorisation. Et nous avons l'immense plaisir aujourd'hui de présenter tour à tour les réalisations de l'association et ensuite les perspectives de la dite association. Chères autorités, Excellences, Mesdames et Messieurs, rappelons d'abord que l'association a commencé à soutenir les villageois aux activités communautaires et religieuses en procédant à la réalisation de ses actifs sur son bilan. La création d'un poste de santé en engageant une infirmière logée à Diemoy. La construction d'une case de santé avec le logement de l'infirmière, deux chambres, une cuisine, un bureau, une pharmacie, une salle de consultation et une grande salle d'hospitalisation de 7 sur 6 mètres bien équipée. L'érection d'une dara pour la mémorisation du Saint-Coran, là où Serigne Touba radiallahu anhu a séjourné pendant 11 jours chez son compagnon Mamadou Gaye Diemoy. La dara dispose d'une grande salle de 8 sur 6 mètres et les apprenants sont au nombre de 120. La réfection et la remise en service de deux puits. L'achat d'un paratonnerre après avoir connu dans le passé des accidents liés aux foudres des tonnerres. La construction d'une morgue à la mosquée. La création d'un grand champ d'agriculture qui est en bon état. Ensuite, s'agissant des perspectives, nous comptons sur l'appui des autorités, notamment le préfet et le maire, de venir en aide aux populations de Diemoy Gaye sur les projets d'infrastructures de base nécessaires comme l'électricité et les routes qui lient Diemoy aux autres villages d'environnant. L'association prévoit d'acheter deux pompes pour soulager les femmes dans l'approvisionnement en eau à partir des deux puits remis en service. L'association prévoit également l'acquisition d'une ambulance pour l'évacuation des urgences, comme le suggère l'infirmière. Déjà, c'est l'occasion de réitérer nos vives félicitations et nos remerciements sans fin à monsieur le maire Talibou Ba, maire de Guet Ardo, qui a pris en charge le paiement de cette infirmière.
L'association demande l'érection de la case de santé et un poste de santé, plutôt un poste de santé qui répond aux normes d'actuel, afin de mieux prendre en charge la question sanitaire de la communauté de Diemoy Gaye. Monsieur le préfet, Monsieur le maire, Excellences, Mesdames et Messieurs, nous ne pourrons pas terminer notre discours sans remercier toutes les forces vives de la communauté de Diemoy Gaye et villages environnants, leur population dignitaire, notables et autres locales qui ont tous contribué et continuent, et je l'espère, de le faire pour le rayonnement de notre village. Merci à toutes et à tous. Shukran lakum, jazakumullah khair. Nous remercions infiniment l'infirmière d'État, Sokhna Nancy. La communauté a bien vu ses œuvres ici. Nous remercions encore Momar Sow, premier adjoint, Ndeye Sola Ba, Ndeye Kana Ba, Ndeye Sala Ba. J'ai pas porté mes verres. La troisième adjoint, Ali Bouy, hein, Bouyo Sow, hein. Ali Bouyo Sow, le chef de, c'est Ali. Non, ici on a mis Ali Bouyo. Le chef du village, on l'a remercié infiniment dans notre discours. Et il y a Amadou Sow et Biram Diaw, hein, Biram Diaw, hein, Biram Diaw. Donc c'est tous ces personnages de la communauté et le chef du village remercie infiniment. Et shukran lakum.
Di nuyu lu bëri bëri, di nuyu délégation yi nga xam ne ñoom ñoo ci teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu ñi fi teewal góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Di sant Yàlla bu baax, di ñaan ci Yàlla lépp loo xam ne lii ñaan nañ ko fi rek, Yàlla nangul ñu ñaan gi, muy ci ay kaamil yi ñu wàccee fi, ci ñaan yépp, ci mag ñu baax ña ak li nga xam ne ñoo jógee ci fu ne ñëw daje fi. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax ci si biir commune bu Guet Ardo. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Di leen andil nuyoo monsieur le maire Talibouya Ba, moom moo waroon teew si fii, mais Yàlla dafa dogal ne moom itam tey mu ngi Louga gàttandu président de la République. Amoon ay délégation, woote woon maire yëpp nañ fa daje. Kon il fallait que ñu séddoo, ñu ñëwal ko fii, teewal ko fi. Mel na ko fi moom moo fi teew, ndax at yëpp mën na ne ñun lañ fi yónni, ñu ñëw fii teewal ko fi. Kon sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Mel na que ne lépp loo xam ne li sumb nañ ko fii ci Jëmmooy rek, muy ci liggéey ak lu mu mënti doon, Talibouya boppam nee na loxom ci biir, incha Allahu, lépp loo leen sëmb rek, bàyyi ko ci gannaaw, incha Allahu mu ngi ci, ànd na ci. Muy ci wàllu ambulance bi nga xam ne moom la ñu programme ni incha Allahu war ko indi fii ci case de santé bu Jëmmooy boobu itam, mu ngi koy doon wax sànq, nañ ko leer na bu baax a baax, loo xam dana ci ñëw bu soobee Yàlla, ak yeneen ak yeneen loo xam ne lii muy ci daara bi nga xam ne mooy Silatu Rahim, ak feneen ak feneen fu foo xam ne fii rek soxla na loxo maire, monsieur le maire rek, incha Allahu moom bàyyi na loxoom, incha Allahu dana ci dugg. Kon vraiment ñun ñëpp dañu koy àndandoo, parce que liggéey Jëmmooy liñ fi war a soxla dafa bëri, loo xam ne liñ fi war a def, muy wàllu courant, muy wàllu yoon, muy lépp, muy suñuy programme boo xam ne bii ñun mu ngi ci suñuy loos, te incha Allahu fas nañ ko yéene àggale, ndaxte commencé nañu, courant bi àggagul, te incha Allahu gaa yaa ngi ci yoon bi, incha Allahu daañu ñëw ñu yeggale ko, te dootul yàgg incha Allahu ci fan yi. Xam naa ne bagage bi moo xawoon jeex, ñu delluwaat di ko dajalewaat pour ñëwaat pour yeggale courant bi nga xam ne moom la ñu commencé fii.
Diggante tali ba ba dugg biir Jëmmooy. Mel na ne que panneau solaire yi nga xam ne moom jot nañ ko liggéey ba liggéeyam moom ferenkulaayu na ba pare. Boobu moom, macha Allah, ñun sant nañu ki nga xam ne kii muy président de la République bi nga xam ne moom moo ñu ko taxawal, indi ñu ay 200 lampes, séddale ko ci biir village yépp, ba nga xam ne loolu vraiment village yépp rafetlu nañ ko, chef de village yépp rafetlu nañ ko. Ñun itam dañ koo rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla itam ñu am leneen lu yokku ba ñu mën ko dirigeante ba mu dugg fii ci biir Jëmmooy, parce que Jëmmooy dafa nekk dëkk boo xam ne bii dëkk bu màgg la, te dafay màgg jëm ci kanam. Te loolu ñun ñaan nañu Yàlla lépp lu ñu am rek, incha Allahu, ñu génnee ci li nga xam ne moo jëm ci Jëmmooy, ñu dugal ko ci biir Jëmmooy, incha Allah. Ñu ngi koy ñaan Yàlla. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci Yàlla rek vraiment que lii nga xam ne moom la ñu dajee tey jii fii daje, Yàlla may ñu ñu dajewaat fii ñun ñëpp encore, ñu ànd ko wér ak wérle, ñu xam ne ñu ànd ko xéewal bu bari bari, macha Allah, ba nga xam ne daan daje bi dina gën a encore gën a rëy comme ni mu toll ren. Di ñaan Yàlla jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñi nga xam ne mooy délégation bi nga xam ne moom laa àndal, muy limoon nga ko léegi, muy le chef de village, ñaari chef de village laa àndal, muy Amadou Sow, Talibouya Sow, mooy xam ne moo dirigé chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Guet Ardo, moom moo leen jiite. Bon, di nuyu ñëpp nag vraiment, di sant ñëpp, ànd ak sama adjointe Ndey Salaba, moom itam dëkk ci Garki, di ko nuyu vraiment, di nuyu Brane Diaw, moom itam ñun ñoo ànd ci délégation bi la bokk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi nga xam ne ñoo jógee ba Touba, ba feneen ak feneen, Dakar ba Yëmbal yëpp. Macha Allah, Jëmmooy moom yaatu na ci Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
بعد الهزبلة بزملة، وبعد البزملة همدلة، وبعد الهمدلة حوقلة، وبعد الحوقلة والسلامان على من لا نبي بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, noo ngi julli ci yonante bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal saahibul fadila al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, saa Borom guddal aw fanam te dolli ak wéram, ak mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gépp. Noonu lañ koy ñaanalee kilifa gi nga xam ne moo toog tey jataayub Cheikh Mouhamadou Gaye Jëmmooy mi nga xam ne moo waral suñu teewaay tey ci dëkk bu tedd bii di Jëmmooy Gaye, mooy Serigne Ndiaye Gaye mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Modou Gaye Jëmmooy. Ñu di ko ñaanal saa Borom guddal aw fanam te dolli ak wéram ak mbooleem njabootuk Serigne Mouhamadou Gaye Jëmmooy gépp. Noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak tatagal gi ki nga xam ne tey jii moom la Yàlla teg ci boppu dëkk bi, muy woroom dëkk bi, waaye di ci teg al imam muratib, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo séq néegub Yàlla bi, imam yépp ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam ñoom ñépp, ndax Alquran daf ñuy wax ne wa'tul buyuta min abwaabiha. Kon bu Yàlla dogalee ñu teew fii, jël kaddu ci turu mbooleem njabootuk Serigne Mouhamadou Gaye Jëmmooy ci kilifteefuk Serigne Ndiaye Gaye, kon danañ nuyu boroom dëkk bi, danañ nuyu imaam yi, waaye ñi ngi nuyu yi tamit mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkke dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkke ci tund wi ko wër yépp. Waaye di nuyu mboolem délégation yi nga xam ne ñëw nañ fii ak fu nu mën a bàyyi ko, moo xam ñi nga xamante ne si ay religieux lañ, mooy ñoo xam ne dañ fee ñëw ngir diine ji, ngir lislaam, ngir mbokk, waaye ñi nga xam ne itam dañ fee teew ngir àdduna, ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara. Ñu ñëw fii ci teewaay bu yaatu, kàddu yi war a nekk kàddu yi cant ci jëf ju màgg joo xam ne jëf ngeen ko, waaye jëfal ngeen ko ku ko mat a jëfal. Kooku di Serigne Mouhamadou Gaye Jëmmooy. Yàlla sunu Boroom dogal léppam di fii. Tey bu mbokk yépp dajaloo di dundal ak mbokk, Ñu jël bis boobu dara jaale ko Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy. Li olof di wax rek, jël ngeen wattu li delloowaat ko ci ndaale. Ndax jëmm jooju de, képp ku ko fàttaliku, mi ngi mel ne yaa ngi fàttaliku Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim, ndax jikkoy Seex Ahmadul Xadim radiallahu anhu wa arda moo nekkoon ci moom. Kon bu ngeen ko dara jaalee bis bii, ñor gi nga xam ne bis bi ñor na mboolem njabootu Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy, ni ma ko waxee ci njiital Serigne Ndiaye Gaye mi nga xam ne moom moo toog tey jii xalifa Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy, ñu di ko ñaan saa borom guddal aw fanam te doole ak wéram. Noonu la ànd ak mboolem mbokkam yépp, ay rakkam ak i doomam. Serigne Bassirou Gaye moom Serigne Mbaye Gaye ak mboolem ay rakkam, moom itam ñëw na ànd ak Serigne bi. Waaye Serigne Modou Gaye moom Serigne Ousmane Gaye ak mboolem ay rakkam, moom itam ñëw na ànd ak Serigne bi. Serigne Moustapha Gaye moom Serigne Thierno ak mboolem ay rakkam, moom itam ñëw na ànd ak Serigne bi. Waaye Serigne Cheikh Gaye moom Serigne Sam Gaye ñëw na ànd ak mboolem ay rakkam, ànd ak Serigne bi ñëw teew. Waaye Serigne Daaru Gaye ak mboolem ay njabootam, ñoom itamit ànd nañoo ak Serigne bi teew. Waaye Serigne Modou Sarr ak mboolem ak njabootuk Serigne Mbaye Sarr gépp, ñoom itam àndante nañ ak Serigne bi ñëw fii ngir bis bu màgg bi, bis bu rëy bi, bis bii ngeen xam ne dara jaale ngeen ko Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy. Waaye boroom xam-xam kooku ñépp xam, ku yoon wépp xam, koo xam ne universel la ci yoon wi, di woroom xam-xam, di Cheikh Sidi Makhtar Ka, moom itam agsi na léegi, bokk ci njabootu Serigne Mouhamadou Gaye, Mouhamadou Gaye Jëmooy. Te insha allahu rabbi li ñuy wax ci Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy, moom dina ko yëkkati ay kàddu yu leer. Moom itam teew na fi ànd ak Serigne bi ak mboolem mbokki yépp. Waaye ñu teewal fi seen Serigne, Serigne Mame Balla Mbacke mi nga xam ne moom la Yàlla dogal tey képp ku sant Mbacke te setoo ci Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy mu mag ci. Mu bëggoon a ñëw, waaye ku ne xam na ne jamono ak ay xat-xat moo ko tënk, moo tax mënta ñëw. Waaye bu Serigne Ndiaye Gaye ñëwee, yaakaar naa ne seen xel dana dal ci ne mbooleem njabootu Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy gépp ñëw na. Waaye Serigne Modou Baara moom Serigne Khadim Modou Baara, moom itamit bëggoon a ñëw, mënta ñëw, mu yebal nu teewal ko fi, àndante ak Serigne bi ngir ñëw bokk ak yéen bis bi. Kon daal na leen wóor ne mbooleem njabootu Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy gépp, sun seen xol sedd na. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm ci jëf ju réy ji, ci jëf ju sell ji. Ndax jëmm ju tol noonu, buñ defee bis bu tol nii, Yàlla saa borom dogal léppam di fii, ngeen jëlaat bis boobu dara jaale ko ko. Kon nii ñu def rek noonu lañ ma loolu lañ def. Sëriñ bi nag nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ndax waroom xam-xam yi dañuy wax ne man lam yaskuri naasa laa yaskurullah. Képp koo xam ne santoo doomu aadama, doo sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon nag bu ngeen defee jëf ju màgg ji, defal ko Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy, te moom mu toog fi jataayu Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy te mate ko sëkk ak mboolem li nga xam ne moom la Serigne Mouhamadou Gaye Jëmooy njaboote yépp, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Ndax lii dundal ak mbokk la, te dundal ak mbokk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom moo ko santaane, moo ko digle, ndax moo wàccee mbokk, santaane ñu sàmm ko, santaane ñu jokk ko. Képp ku ko jokk suñ borom jokk la, waaye képp koo xam ne dog nga ko suñ borom dog la. Léegi ki doon yëkkati ay waat léegi wax na ko, borom xam-xam bi toogoon fii. Yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante sunu borom, julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi, di yëkkati sunu kàddu di ko sof ci kàdduy Serigne Abdul Karim yi nga xam ne buñ ca yemoon mu doy sëkk. Di nuyu kilifa yi yépp, bu nu limee du nu matal, rawatina ilimaani dëkk bi ak boroom dëkk bi ak mboolem ku soqi ko ci jëmmooy, ci geño ak meen.
Xam ngeen ne bis bi nga xam ne at mu jot Jëmmooy woote ko, dara taxu koo jóg lu dul ginnaaw ba ñu ci ñaanal way dawlu yi, muy way jur ya ak maam ya, waaye jokk ak bokk, gën koo feddli, gën koo yeesal. Loolu rekk jar na woote bis, ndax ni ko Sëriñ Abdul Karim waxe léegi, ak bokk suñu Borom moo ko def. Nit mën naa sàkk ab xarit fu ko soob, mën naa sàkk dëkkandoo fu ko soob, soxna sax mën na ko wute fu ko soob, waaye mbokk moom kenn du ko sàkk. Ak bokk Yàlla moo koy sàkkal boppam. Moo tax mu wax ne man Yàlla maa tudd Arrahman, ana Arrahman. Mu ne itam maa bind ak bokk. Wa ana xalaqtu rahim wa shaqaqtu laha isman min ismi. Baatub rahim soo ko déggee xam ne mi ngi jóge ci Arrahman. Kon nee na maa bind ak bokk, sàkkal ko aw tur, mu soqi ko ci samaw tur. Fa man wasalaha wasaltu, képp ku ko jokk ma jokk la. Wa man qataaha batattu, képp ku ko dagg ma dagg la. Kon Yàlla dafa fonk ak bokk. Loolu moo waral ngeen woote bis bi. At mu jot ngeen seet ci ñi nga xam ne ñooy doomi dëkk bi, ngeen darajaale ko kenn ak njabootam teew, ñi xamante wutoon xamante, ñi xamante woon te gëj a gisante saafonte, yeesalaat seenug bokk. Loola rek dafa jar woote. Ren nag ngeen tudde ko ku mag a mag a mag, muy Sëriñ Ahmadou Gaye. Njabootam teew, ab xalifaam jiite mbooloo mi, ay sëtam. Ku teewul rek da nga am gàllankoor. Sëriñ Abdou Karim wax na ko léegi. Sëriñ Maam Balla day mag te amul jot, waaye dikk na fi ba tàyyi. Kon Sëriñ Ahmadou Gaye moomu ñu ko tudde, ki doon wax léegi wax na ko, Sëriñ Mor Kala Gaye mooy waajuram, moom sunu maam Mouhamadou Seyni, ñu naa ko Madou Seyni Gaye, moom sunu maam Baara Anta Mbaj mi nga xam ne bare na ñu soqi ko ci moom ci Jëmmooy. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Masata Sàmb, mook Soxna Anta Sàmb ñoo bokk lépp. Soxna Anta Sàmb nag mooy waajuru Sëriñ Amar Sàmb. Kon Sëñ Ahmadou Gaye ak Sëñ Amar Sàmb seeni waajur yu jigéen ñoo bokk lépp. Mu bokk ci njaboot goo xam ne diine rek lañ leen mos a xamee, muy Jëmmooy gii. Diine yàgg na fi lool, ngor yàgg na fi lool. Xanaa bi Cheikh Ahmadou Bamba feeñee la ñuy jóg di ko fekki, ndax ni ko sëriñ bi waxee léegi, soo amee lu baax jàpp ca, boo gisee lu gën da ngay sàkku ji la gën. Kon moom fii mu ganee àdduna fi la jànge ba xam fi lu doomi soxna di xam. Mu sol dàllam nag laxasaayu di wër ku ko àggale ci sunu Borom. Te mboolem ku mës a jóg di wut Yàlla rek, da ngay wër ku la àggale ci Yàlla. Dem na ba Ndar ca sunu maam As Kamara, ndax dégg na aw turam, xam ne ne nituk Yàlla la. Te maam As Kamara bi Sëriñ Tuubaa di wër, dem na ci maam As Kamara. Waaye Ndar googee la fa dajeek ku ko Yàlla booleel, ku ko baaxee ne ko: "Yow day li ngay wut, defe naa ne soo demoon Mbàkke Kajoor da nga gis li ngay sàkku." Ca la wàññi koo dem Mbàkke Kajoor. Ba mu demee fa la fekk Cheikhuna Ahmadou Bamba. Booba sëriñ bi wooteegul, waaye mag ñi nga xam ne am nañu basiira, muy gisub xol, bari na ñoo xam ne dañ fa doon jàng ci Maam Mor Anta Sali, waaye ba mu làqoo tam taxul ñu ñibbi ci seeni bokk, waaye dañoo toog mel ni dafa am lu ñuy nekk, lu ñuy xaar. Moom mi ba mu demee dafa mel ni kon am na lu muy négandiku ak lu muy xaar.
Ba sëriñ bi wootee, mu bokk ci ña njëkk a ànd ak sëriñ bi. Wax nañu ne juróom ñoo ko njëkk a, ñeent ñoo ko njëkk a jaayante. Sëriñ Adama Guèye moo jëkk ci sëriñ bi. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo ci tege. Sëriñ Massamba Diop Sam moo ci tege. Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ci tege. Sëriñ Ahmadou Gaye moo ci tege. Sëñ Daaru Asan Njaay ñëw ak ñeneen ak ñeneen. Kon moom ña jëkk ci Sëriñ Touba ca la bokk. Te nag wolof nee na séddale ca kuddu yu jëkk ya. Ñi jëkk ci yonent bi, Yàlla da leen a tagg, wax ne: "Wa saabiquuna al awaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabacuuhum bi ixsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaar xaalidina fiha abada, dalika al fawzu al azim." Kon ña nga xam ne ñoo jëkk ci yonent bi ba mu wootee, Alquran da leen a tagg, ndax lu baax kat fu ñu ko yëkkatee, ku ca jëkk am ngaw tagg. Yàlla nee na: "Wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun." Te Sëriñ Tuubaa bi mu wootee bay tabax yoonam wii di ko samp, mag ña àndoon ak moom di ko dawal guddi, di ko dawal bëccëg, lu mu leen joxoñ loolu la ñuy jëf, te doo leen tere dara. Ñooñe de Alquran da leen a tagg. Jamono jii képp ko am milliard def ko ci yoon wi, def nga lu baax, waaye kenn mënta dab mag ña, kenn mën leen a dab. Yàlla nee na: "Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal, ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu." Kon ña nga xam ne ñoo jëkk a sonn, ñoo njëkk a jëf, ñoo njëkk a joxe, ñooñu kenn mun leen a dab. Waaye nag Yàlla nee na ñoom ñépp a def lu baax. Wa kullan wa'ada Allahu alxusna, wallahu bima taamaluuna xabiir. Yàlla ñépp lay fay, waaye ña jëkk moom kenn mun leen a dab. Moo tax mag ñi di ñu mat a wormaal. Yonent bi nee na: "Laa tasubbu asxaabi", bu leen fab kàddu gu ñagas, kàddu gu ñaaw di ko jëme ci sama saxaaba yi. Fa walladi nafsi bi yadihi, war naa ci Yàlla mi nga xam ne su ko neexoon lii may wax du yegg. Law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Mu ne yéen ku ci faboon alal ju dul jeex def ko ci diine ji, mënoo dab saxaaba yi seen àndaar wala seen genn wàll àndaar. Maanaam lañ def lu mu néew néew néew, ba ñu koy def booba dafa jafe. Kon kenn mun leen a dab. Sëriñ Ahmadou Gaye Jëmooy nag bokk ci ña nga xam ne bi Sëriñ Touba wootee dañ caa jiitu. Mu am nag ci Sëriñ Touba ay jagle. Sëriñ Abdou Karim am na lum ci junju. La ca jëkk moo di Sëriñ Touba fab na doomam ju jigéen jox ko. Loola ab cër la. Te yemul ci jox ko doomam ju jigéen, waaye taawam bu jigéen la ko jox, muy Soxna Fat Ja. Soxna Faati Ja, Sëñ Ahmadou Gaye moo ko yor ba génn àdduna, ñu door ko jox Sëriñ Daaru Xasan Njaay. Kon loolu ak jagle la, ndax Sëriñ Tuubaa ba muy tagg saxaaba ya, Abu Bakar mu ne: "Wa fiihimul muhaqqiqu." Omar mu ne: "Wa fiihimul mubasharu bi kulli xayrin Omaru." Ba mu egsee ci Usmaan dane: "Wa fiihimu man nakaxa bintay raisi ruasa nuurayni xiina aflaxa bi xatti kulli masami." Kon denc doomi yonent bi doonul lu woyof, waaye denc doomi Sëriñ Tuubaa tam doonul lu woyof. Yemu ca, bi ko Yàlla boole ak sëriñ bi, ba mu jébbalu ci sëriñ bi, ba mos sëriñ bi, yemalewu ko ci boppam, dafa geesu ay bokkam. Te nit su amee lu baax da koy yéene ay bokkam. Ndax yontu Yàlla Muusaa, ba ko Yàlla yónnee, dafa wax Yàlla ne ko: "Lii nga ma defal, defal ko sama mbokk. Waj'al lii waziran min ahli Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Ne Yàlla, lii nga ma defal, defal ko sama mbokk muy Haarun. Kon nit su amee lu baax da koy yéene ay mbokkam. Moo tax sëñ Ahmadou Gaye, bi mu xamee Sëriñ Touba ba jébbulu ba mos ko, dafa dellusi Jëmmooy yóbbu ay bokkam. Koo dégg mu sant Gaye rek te dëkk Jëmmooy, na nga xam ne sëñ Ahmadou Gaye moo xam, moo tax mu xam Sëriñ Touba. Mën ngaa tudd Sëriñ Baara Xëri Faal, mën ngaa tudd Sëriñ Baara Faati Mbóoj, mën ngaa tudd Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, ñoom ñëpp di ay bokkam, moo leen jiitu ci Sëriñ Touba. Kon loolu ak jagle la. Bokk na ci ay jagleem, te lii maa ngi ko nangoo ci Sëriñ Maam Balla Mbàkke, nee na Sëriñ Touba nee na juróom ñii seen wilaaya kenn du ko werante. Nee na Sëriñ Mouhamadou Saxiir Mbay Louga, Sëriñ Touba nee na wilaayam kenn du ko werante. Cheikh Ibrahima Diop Al-Mashari, wilaayam kenn du ko werante. Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke nee na Sëriñ Touba nee na wilaayam kenn du ko werante. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke, wilaayam kenn du ko werante. Waaye sëñ Ahmadou Gaye Jëmooy, wilaayam kenn du ko werante. Lii maa ngi ko toxalee ci Sëriñ Mame Balla Mbàkke. Nee na itam moom Sëriñ Mame Balla, Sëriñ Touba nee na nit ku ma Yàlla booleel ma di ko defar, def ci moom li may def ci moom. Ahmadou Gaye nag, ba ma bëggee def ci moom li may def ci moom, gisuma ci moom fu mu xaj, gisuma ci moom fu mu xaj. Moo tax li ma def ci moom dama ko ko riib, riib mooy diw, dama ko ko diw. Nee na moo tax képp ku ko gis da nga koy bëgg, ndax li ma def ci moom dama ko ko diw, ndax gisuma ci moom fu mu xaj. Kon loola ak jagle la. Bokk na ci ay jagleem, sëñ Abdou Karim wax na ko léegi, mooy Serigne Touba dëkkoo na doomi sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy, muy maam Aminta Gaye mi ngeen xamoon moom njaareem, man xamoon naa ko. Bokk na tam ci ay jagleem mooy doomi Serigne Touba dëkkoo na doomam muy Serigne Baara. Bokk na ci ay jagleem, sëñ Abdou Karim wax na ko léegi, ki mag ci sëti Serigne Touba ye sëñ Ahmadou Gaye mooy maamam, waaye ki mag ci sëti borom Saam tam sëñ Ahmadou Gaye mooy maamam. Sëñ Ahmadou Gaye tagg na Serigne Touba ay way yu bari. Ñu bari xamuñ ne daana bind, daana way, daana way ci arab, daana way ci wolof. Waxtu wi dafa xat, waaye way yaa ngi nii ma yore, way yaa ngi nii ma yore. Ba ñuy doon ay gone daanañ dégg ñi jàng xaadir naan Tuubaa fa Tuubaa fa Tuubaa lanaa bi jaahil xadimi. Loolu sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy moo ko way, mi ngi xasit gi ma yore. Waaye ni mu taggee Serigne Touba, Serigne Touba yëkkati na xalimaam way ay way jagleel ko sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy ak sëñ Massamba Sarr, moom itam mi ngi nii ma tiim. Bokk na ci ay jagleem tam mooy bi mu demee ba ci mujjam, Serigne Touba da ko woolu, am lu mu waxanteeg moom lu xóot loo xam ne de su ko wax ci mbooloo, waaye ba mu waxanteeg moom la mu waxanteeg moom, xam na ne day faatu. Booba mi ngi njaareem, mu fekk Serigne Touba bi njaareem, Serigne Touba wax ko la mu ko wax, mu xam ne day faatu. Moo tax ba mu génnee ci sëriñ ba rek dafa def way yii ma tiim, di tàggu njaareem, di tàggu ñëpp, xam ne day faatu ji. Njaareem a jaaraama, jàmm ak jàmm, noo ngi fexee tàggoo ta dem, nanga nuy seere seereelu yiw fa nu jëm. Njaareem a jaaraama, tàggoo gi nu def du lu bon, ngir dëkk boo dégg ak boo gis ci gent la jëm. Ci jàmm nag di la sàkkul yiw, nu ànd ak yiw ak gépp cant, nu dem yóbbaale lépp ngërëm. Foo xam ne noo nga fa, yàlla nay cant daala ki mbég, barab bi nuy jóge ak yin romb ak ba nu jëm. Nga xam ne bayit yooyu moom la tàggoo njaareem, ndax xam na ne dootu dellu njaareem. Ba mu génnee àdduna, Sëriñ Tuubaa joxe ndigal ne nañ ko yóbbu Tuubaa. Kon kooku mooy sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy. Bi mu génnee àdduna nag, xalifaam yi ko wóotu ak sëtam yi ak njabootam gi, fa mu tegoon tànkam foofa rek la ñu teg seen tànk. Yii xew ci jamono muy di xëccoo àdduna, di kër këri, di dóor martu ak a def yu kenn xamut, Kenn du ci dégg njabootu sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy. Dañoo téye seen ngor, téye seen diine, téye seen pas-pas ak seenu taalibe, ca loolu lañ leen xam. Kon nag na leen ñëpp ñaanal, ñaanal xalifaam bi mu yàgg ci kanam mbooloo mi, ñaanal sëtam yii muy nun ñi, Yàlla bu nu seytaane fëkk mukk, Yàlla na nu topp ay tànkam, ndax bu nu ko toppee la mu am muy ngërëmal sëñ Tuubaa. Kon ñun ñëpp xaj nañ ca biir. Di sant waa Jëmmooy gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.